Imam Waly Diouf.
Waaw, boole.
Nee na daal gis-gisam mooy parti APR bi des ko war a tas. Gis na ni fee nga xamante ni fa la sëñ Bassirou Gueye nekk.
Waaw.
Ñu liggéeyloo ko, liggéeyul. Munta liggéey ndax si mbir mi la.
Waaw.
Koo xamante ni dañ laa war a lijjanti, mënoo lijjanti kenn, nee dañ ko war a tas, yóbbu ensemble. Conseil constitutionnel nee dañ ko war a tas. Nee daal banqaas yu bëri yi fi nekkoon yi nga xamante ni jàpp nañ ne ni mu doon doxee jaaduwutoon ba njàmbaar la woon ak ñoom bi ñu egsee. Nee na dañoo war a tas loolu yi lépp, yóbbu ko ensemble, formé waat lu bees tàq muy Sénégal gu bees ñu teg ko. Noo gisee loolu yi?
Waaw, am na yu ma ci d'accord de. APR bi moom d'accorduma ci.
D'accord ci tas APR?
Waaw, tas APR bi d'accorduma ci. Mais OFNAC mënees na faa jëlee ka fa nekkoon.
Tas ko.
Waaw, mënees na ko.
Tas ko, tudde ko neneen la wax.
Waaw, parce que dégg naa mandat la yore.
Waaw.
Bon, munoo ko wàcce fii ak 5 ans, mais boo ko buggee dindi foog nga tas ko. Boobu d'accord. APR li tax d'accord uma ci. APR ab parti politique la. Man bi ñuy tas parti Pastef d'accord uma ci.
Waaw.
Li ma gëm mooy parti Pastef ab parti politique la. Nañu ko bàyyi askan wi ñoom. Bu ñu àndul ak ñoom ñu sanctionné leen. APR nañu leen bàyyi nii. Bu élection jotee nañu dem. Bu askan wi àndul ak ñoom ñu sanctionné leen, loolu doy na, loolu mooy démocratie. Moo tax man d'accord um ñu tas APR, nañu leen bàyyi ak askan wi. 2024 askan wi bi ñu àndul ak ñoom sanctionné leen.
2024.
Loolu moo raw tas waa 2024, loolu moo raw parti bu tas. Kantan OFNAC nag moom liggéey bi mu war a def defu ko. Man loolu laa gëm. OFNAC man gis naa ne dossier Covid bii ak yeneen dossier yu bari yuñ fa dugal, benn bougé wu ci. Ndaw si ko jiite woon, toog naa dégg mu wax ne yónnee naa procureur lu ëpp 40 dossiers. Ubbi wu ci benn. Boobu Bassirou Gueye mii la doon wax.
Waaw.
Waaw. Ndaw si doon liggéey OFNAC def ay enquête am ba pare ba jébbal ko procureur, procureur lank ne dossier yu du ko ubbi, daal di ko fa tëj. Ñu jël procureur boobu bañ a ubbi dossier yi, jox ko OFNAC bi def enquête bi. Loolu kay mooy dossier yi dana gën a nelaw.
Wax dëgg Yàlla.
Moo tax ba mu fa duggee léegi yaa dégg benn dossier OFNAC? Amul. Mais nan la ñuy créer kër gu mel ni OFNAC, di leen fay weer wu dee xaalis bu bari, jox leen mandat wu 5 ans, te liggéeyuñ dara? Dégguma dossier bu ñu ubbi, dégguma ko. Mais nañ tas kër gi.
Ñu tas kër gi.
Man OFNAC damaa d'accord ne nañ ko tas, ñu tuddee ko neneen. Fal fa ñoo xam ne liñ leen di fay da leen di lew, mooy ñi ngi liggéey. Mais fal la nga xëy toog sa bureau rek. Ñaareel bi ci des, Bassirou Gueye mënul nekk en l'aise ak ñii fi nekk. Parce que fi ñu jaar ñëpp xam nañ ko.
Xeex naa ñoom xeex bu tar.
Ñoo xeex ba tëdd. Assane kii man nan lay ñëwee di bokk ak Bassirou Gueye, Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko toog ci dossier ni loolu mënut a nekk. C'est daa bloqué, loolu mooy dëgg. Mbir mi daa bloqué.
Conseil constitutionnel nag.
Conseil constitutionnel ëpp naa tas, mais mënees naa changer membre ya fa nekk.
Membre yi mënut a nekk, membre yi est-ce que mën nañ leen a changer?
Non, am na période yoo xam ne dañuy may président de la République benn yoon la ci at mi, xaw ma ñaari yoon, ñu changer membre ya fa nekk. Mais tas conseil constitutionnel moom ci jëmmi boppam ëpp naa def. Mais man jàpp naa ne def nañu yu baax, mais def nañ ay erreur yu tax ñu war a mën a seetaat nam doon doxee. Donte ka ko jiite woon gaañu na, mooy Badio Camara. Jàpp naa ne bu ñuy def xaw ma révision exceptionnelle la war a doon ak yu mel noonu, warees na ko mën a changer, parce que ñoom it man jàpp naa ne def nañu ay erreur yoo xam ne ci élection yi ñu génn dañ leen a éliminer loo candidat. Te loolu jàpp naa ne du woon dara lu dul coobare président Macky Sall mi fi nekkoon, soxla woon ñu éliminer ko Sonko, ñu def seeni mën mëne mal mëne mal mëne ba éliminer ko mu jeex. Yooyu nag mën naa tax kër gi amul problème, mais personne ya fa nekk nga gis ne defoon nañ lu mel ni ñu sanctionné leen. Moo tax man dama d'accord ab loi boo xam ne dañuy àtte àttekat. Fi mu ne nii magistrat, man dégguma tey bu la magistrat tëjoon ci lu dul dëgg, yow amoo dara luñ ko mën a def. Dara. Buñ ko doon sanctionné dañ koy jëlee Dakar yóbbu ko Tamba mbaa Thiès mbaa Louga mbaa Linguère, loolu mooy sanction bi. Non, non, man dama d'accord ñu defar ab loi boo xam ne ab juge bu def lu dul yoon ci àtte bi. Ci àtte bi nag.
Waaw, loolu moom dañ si ñëw nii sax.
Dañ laa war a tëj. Voilà, boobu dinañ ci ñëw kon. Mais daal d'accord naa conseil constitutionnel.
Mu tas yow daal bu kii bi da nga bëgg ñu tas ko.
OFNAC kese.
OFNAC kese.
Mais nañ fi bàyyi APR, bàyyi fi conseil constitutionnel.
bàyyi fi Conseil, waaye ñu defaraat ko.
Voilà, mais nañ ko defaraat.
Am na solo. Mi ngi noonu imaam Ababacar Sylla, ñu ngi koy sant bu baax te di koy gërëm. Mu yor daaray alquran fële sa Malika. Toog fa di fa jàng ak di fa jàngale. Daara ja daaray internat la.
Waaw, ak externat.
Ah.
Internat mooy ñi fa dëkk.
Waaw.
Externat mooy ñiy wàcc di Midi, waaw.
ñibbi.
Jàng 8 heures ba midi ñibbi.
3 heures ba 5 heures ñu ñibbi, am ñu fa des internet ñaar yëpp.
Mais dañ leen a ber wala benn ñoo bokk fu ñuy toog rek?
Benn ñooy bokk lu ñuy jàngee fépp. Bu ñëwee wàccee rek ñi continuer.
Ñooy bokk
Voilà, mais benn.
Léegi ku dem sa kër jàngi, boo ñëw boo fa amee xarit boo xam ne internat bi la, mu leen indaalee ko caaf wala beñe wala.
Ah waaw, bu neexee kay booy ñëw indaaleel ko tàngal.
Mburu Loolu moom sa yoon nekku si.
Waaw, loo am rek. Xam nga yëfu taalibe moom.
Loolu moom sa yoon nekku si.
Ah déedéet, sa yoon du ci nekk. Xale yi dañu ami xarit seen biir. Da ngay gis ñoo xam ne dañ leen ñaar ñi ay xarit lañ. Après da nga leen di bàyyi ci biir.
Ah mas.
Yow moo lay gënal sax parce que doo bëgg ñoom ñi am ay xeex ci seen biir. Soo amee ñaar ñi xaritoo, benn rek ngay am, mooy da ngay fexe buñ jàng buñ dendee di waxtaan.
Bu ñuy jàng.
Waaw, sinon dañuy toog di waxtaan di doxal ak xaritoo. Loolu su boobaa yaay séparé ñëpp ñoo gis ñu déggoo ba mën a waxtaan. Da ngay changer place yi. Yow di demee kee.
Mais am na ñoo xaritoo ñoo xamante ni buñ xawee tolloo, boo kiyee da ngay dem laaj ko, da nga naan ko lii lan la, mu wax la ko nga.
Ah kay, daay mën day am.
Dana am di laaj yéen seen bi.
Looy wax yow? Mu noonu dama ko doon laaj, daf ma doon waxal rek.
Waaw kay.
Waaw, léegi-léeg mën naa nekk lay, mais léegi-léeg du nekk, léegi-léeg mu nekk dëgg moom.
Macha Allah, kon daaraam ma nga fa sa Malika.
Wallaay ndeysaan.
Moom mii di oustaz Ababacar Sylla, foofa la nekk di jàng ak di jàngale. Xam naa numéro am incha allahu rabbi.
Wallaay ndeysaan.
Fa ko Fallou Gumbale dugaloon dafa xaw a sori, mais beneen yoon danañ leen ko andil ngeen gis ko, yéen ñi fa bëgg a yóbbu daara wala yéen ñi fa bëgg a jàpp ca daara ja si social wala yéen ñi fa bëgg a yore sa donga ya, ndax am na donga yoo xamante ni macha Allah dañ koo jël rek te Yàlla tax.
Wallaay, wax naa la keroog ne la bëgguma tudd turam nag, waaye benn mbokk ñëw na ne ma danaa jël benn xale di ko fayal 5 at.
5 at.
Waaw, jël Fayal 5 at te Yàlla rek tax.
mu koy fayal te Yàlla rek tax. Kooku de bu mokkalee bu ko ñaanalee.
Waaw, ba pare ne sax bugguma kenn xam ko.
Lay ndeysaan.
Xale bi sax nee na soxlaaw ma sax mu xam ma.
Mu xam ma.
Waaw, Yàlla na am résultat rek.
Kooku de def te Yàlla tax dëgg.
Kese, wallahi nii la ko Dinaa ko fayal 5 at.
dëgg mooy moom. Yàlla na ko Yàlla def ci téere jëfam.
Ko nangam, mu ne dinaa ko fay 5 at.
Yàlla na ko Yàlla def ci téere jëfam.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na ko Yàlla te tam fekke lépp.
Wallaay amiin waay.
Yàlla guddal fanam ba mu fekke lépp.
Amiin yaa rabbi.
Ba mu ci àggee mu gën koo man ba man koo yokk.
Wallaay.
Wala mu mën a jëlaat keneen tase ci kii mokkal ñibbi.
Wallaay amiin yaa rabbi.
Imam. Justice bi.
Waaw.
Gars yi nee nañ duxut de, daa bloqué, daa lànk. Nee nañ duxut de.
Waaw, gis naa grève yi de moom.
Nee nañu daal li fi amoon, li fi xewoon daal ba léegi nii justice bi waxu ci, président Diomaye waxu ci, Ousmane Sonko nee nañ si jublu, waaye grève it am na. Ku demee ni Moustapha Diakhaté ñoom ak ñoom waa ji bi ñu leen attee ba léegi, dañ leen di wax rek dogal bi ñu jël si ñoom.
Waaw.
Waaye saa bu ñu ñëwee ba war leen a wax ni leen lii lañ leen daan wala daanuñu leen, ñu ne dañuy ramwaay ndax dañuy grève. Boobu ba léegi daal saa bu ñëwee ñu ramwaay waat ko. Noo gisee loolu?
Waaw, moom day ku gis fan yi grève bi ni mu méttee di nga xam ne justice bi moom doxul, wax dëgg Yàlla. Te ñi ñuy àtte ñoo ci gën a sonn, Assane. Yow imaginer ki tëdd gaso, ñu àtte ko ba war ko joxe verdigam, mu ñëw ñu ne ko fomm nañ ko parce que greffier yi grève nañ.
Ñetti yoon.
Ñetti yoon. Léegi nag loolu ki tëdd kaso victime la, moom sonn na. Te amaan na délibération bi mën naa am dañ ko naroon a.